Laala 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 moustiquaire imprégné dinañu musal ci matt matt yooyu. Laala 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 laala.
Il est 21h. Est-ce que vous et votre famille dormez sous vos moustiquaires imprégnés ce soir? Ici Moussa Sow, Fanan Jam.
Laala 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 laala.
9 waxtu ci guddi ci RFM, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li gën a fës ci xibaar yi, enquête baa ngi wéy ci mbirum xale jigéen yi doon sëy seen biir ca Grand Yoff te ñu filmé leen. Police xam na ñan la te dina leen jàpp ci lu yàggatul dara. Mairie Thiès di sàkku ñu yeggali chantier Thiès yi. Yooyu la chantier nag taxaw 2004 ba léegi, gannaaw coow li woon diggante Ablaye Wade ak Idrissa Seck. Aéroport international Blaise Diagne bu Diass am na njiit lu bees, muy Abdoul Mamadou Wane. Tey lañ ko tabbu mu wutu Modou Xayama fa newoon. CNRA indi coppite ci temps d'antenne bi ñu jagleel liste yi pour wote tabuk député yi. Bi yoon nag ñëpp ñooy tollale minute yu neen di séddale. Loolu nag wute ak li nga xam te ne moo daan am. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne suñu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Lamine Sow moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru guddi gi ñu door ko ak enquête bi police ubbi gannaaw mbirum xale yu jigéen yoo xam te ne dañ doon sëy seen biir ca benn néeg ca Grand Yoff te ñu filmer ko, mu nekk sax ci site internet yi. Waa police nag ràññee lañu nen leen ñu te sax ne leen balaa yàgg daañu leen teg loxo. Enquête RFM, Babacar Fall.
Enquête bi ñi ko yore mooy banqaasu police bi ñuy woowee sûreté urbaine, te jamono ji nee ñu ñi ngi ak élément yu am solo ci xibaar yu ñu taataan, ndax nee ñu kenn ci soxna yi nga xam ni moo bokkoon ci mbiru saay-saay yooya seen nañu ko ci dëkk boo xam ni soriwul lool Ndakaaru, te nee ñu léegi ñu teg ko loxo. Nee ñu nag buñ ko jàppee dina mën a tax ñu teg loxo ñeneen ñi nga xam ni ñoom la njort ni moom la àndaloon ci li nga xam ni moom mooy film boobu nga xam ni ñu ne ci benn néeg gu ne ci genn kër ca Grand Yoff lañ ko defee. Di loo xam ni wër na internet, ñu bëri teg ci seen bët. Ab téléphone portable lañ ko doon filmer. Ci xibaar itam police seet na ba xàmmee waa ji nga xam ni moo jël yëf yi, joxe yëf yi ñu dugal ko ci internet. Ndee ñu waa jooja faru kenn ci soxna yi nga xam ni ñoo feeñ ci film boobu la. Léegi nag lu ñu leen mën a toppee suñu leen jàppee ñoom ñëpp, gën gaa yées mënees na leen toppee li ñuy wax attentat à la pudeur, maanaam wane say cër ci lu nu fàng. Mën nañ leen toppee itam li ñuy wax atteinte aux bonnes mœurs, maanaam jëf-jëf goo xam ni day yàq jikko yi.
Ak RFM kumpa tàggoog nag yéen.
Weeg yéen ci xibaar yi ak aéroport international Blaise Diagne bu Diass, ñu tabb fa nag njiit lu bees. Moom mi ngi tudd Abdoul Mamadou Wane. Moom sax nekk na ingénieur ci wàllu aviation civile ak tamit wàllu télécommunication. Te nag lañ ko tabb moom Abdoul Mamadou Wane, mu wut Modou Xayama fa newoon. Dogal boobu da conseil d'administration bu société ba di aéroport international Blaise Diagne moo ko jël nag tey jii. Dem ba Thiès, foofu nag maire bi li mu bëgg mooy nguurug Macky Sall yeggali liggéey yi nga xam te ne sumboon nañ ko fa, di liggéey yoo xam te ne dafa taxaw ci 2004 ba léegi. Loolu nag gannaaw coow yoo xam te ne amoon na diggante Ablaye Wade ak Idrissa Seck. Nee na nag Macky Sall digge woon na ko, léegi nag mi ngi xaar mu daal di dox jëfe li mu waxoon, dina daañu léegi yeggali yooyu la liggéey. Cheikh Anta Diop.
Jamono yi communauté rurale bu Mont-Rolland nekk ci jafe-jafe, askan wi ànd ak seen.
Ñuy jégalu kon du élément bu baax nga bi ñuy wax nag wàllu mairie Thiès bi sàkku liggéey yañ fa sumb ñu daal di koy yeggali. Yooyu la liggéey nag bu yàgg ba léegi mu taxaw gannaaw ay coow diggante Ablaye Wade ak Idrissa Seck. Cheikh Anta Diop lañ ci déglu, mu ni ci ay leeral. Du ñàkk kon daañu si dellu si yéen ci sunu yeneen i xibaar. Wax lu soxal wàllu njàng mi. Nguur gi nag ci 28 ci weer wi dina daje ak kuréelu jàngalekat yi. Mu nekk nag ndaje bu yaax woo xam te ne nguur gi dina jéem a saafara lépp loo xam te ne mën na gàllankoor atum njàng mi li ci des. Ci geneen wàll nag, balaa yàgg premier ministre dina jiite benn conseil interministériel boo xam te ne dañuy saytu déggoo yi amoon diggante nguur gi ak kuréelu jàngalekat yi. Ki ko xam ne mooy joriñ juñ dénk wàllu njàng mi gannaaw ndaje bu doon amal tey ji, Ibrahima Sall ci micro Jo Maron.
Le 28 jotagul, waaye ñun danañ commencé waxtaan seet kayit yi ni ñu koy tëralee, bu ñu bañ a demee ci négociation yi bañ a perte temps, parce que souvent nit ñi bu ñu négocier du ñuy ñëw di wax te duñu xam li ñuy wax wala du ñu xam fu ñu jëm. Donc ñun du ñuy maanaam sellal ba pàcc bu njëkk bi ba bu ñu toogee li ñuy wax mu gaaw te ñu xam liñ gouvernement bi xam lim man, syndicat yi wax li ñu bëgg, ñu def li nga xam ne d'accord nañ ci pour que ni ko ministre bi waxee 5 at yii di ñëw wala lu ko ëpp sax ñu bañ a gane, bañ a defati ay grève, bañ a xëccoo, bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo, ndax réew mi laajatul loolu.
Duñ fa fekk lu difficile, ñëpp war a takkoo nekk benn. Mooy gouvernement bi day wax li muy def, di def li muy wax. Waxoon nañ leen ne danañ commencé waxtaan ak ñoom, joxoon nañ leen date ci 28 fan ci weer yi. Waaye sama collègue Mansour Sy def ne ma comme léegi ñoom ñu ngi wax nañ leen loolu ci service yi, ñu ngi liggéey, nañu commencé ñun tam waxtaan suñu waxtaan pour avancer, pour gën a gaaw. Loolu moo tax ñu daje fii pour tey mën a seet kayit yi ni ñu koy leerale ba bu ñu demee ci négociation yi, yëf yi mën a gaaw, mën a bar ba tam 5 at yi di ñëw wala lu ko sax benn coow bañ a defee am, ndax ñu ànd liggéey. Mais ñu fexe ba daal ba réew mi mbirum grève moom nekk loo xam ne li kenn dootu ko fi wax. Ndax nag li ma koy waxee toujours, en tout cas ministère de l'éducation nationale du ministère grève, parce que joxuñu ñu ministère bi pour faji grève, duñ ñoo jox ministère bi pour ñu développer école, moderniser ko, fexe ba njàng mi nga xam ne ñu ngi koy jàngal xale yi mu dëppoo ak bëgg-bëgg askan wi. Loolu pour ñu mën ko def, il faut que ñu am ñiy jàngal xale yi, ñu former leen bu baax, seeni condition de vie ñu yokk ko, seeni condition de salaire ñu yokk ko ci kattanu nag li ñu man, ndax ci réew mi amul xaalis.
Mu ne woon Ibrahima Sall di jawriñ di ñu dénk wàllu njàng mi. Ñi ñoom di ay ndaw dañuy jàng ba am seeni diplôme, waaye nag liggéey da leen di tëtti ca tax nag ñu si bëri ci ñoom wër li taxawaalu ak di compter pot lampe mooy seen métier, donte sax fu nekk la ñuy tës si ngir am liggéey jafe na leen. Yooyu leen ndaw sax ñoom gis ñu njëriñu kuréel yi nga xam te ne moom lañ fi samp ngir ñu dimbali ndaw ñi ci am xëy. Reportage Anna Rocha.
Chemise bu set, cravate bu rouge, ay dàll bu ñu cirage ba nice ak forme bi mu àndal, kenn du gis Ismaïla Sané di foog ne chômeur la, moom mi nga xam ne am na ñaari diplôme. Pourtant 5 at a ngi nii xëyul gontul.
Dañoo jàng ba am suñu lijaasa, mais mënuñu am xëy, te xëy boobu moo ñu mënoon a permettre ñu retrouver suñu dignité, ñi bañ a ñaan paas, ñi bañ a ñaan pour ñu jox ñu ndékki.
Fanok ci biir néeg bu ñu defee suñu interview, presque dara newu fa. Matelas bi ci suuf lañ ko lal, benn gaz, benn ventilateur, benn rajo. Ci biir néeg boobee, benn étudiant bu am 32 at moo fa dëkk. Tur bi da ko leb, moom itam ay diplôme am na ko. Jafe-jafe yi di Ismaïla di wax, moom itam loolu lay dund.
Dinaa toog des fois duma añ, sama mburoog ton laay añee. C'est la galère. Bourse de 60 000 la ñu am, moom la ñuy jéem a débrouiller, mais noonu la ñuy dundee.
Pourtant du ñàkk ut liggéey wala stage.
Déposé nañu demande de stage, demande d'emploi ba tey, mais gis nañu ni patron yi duñu la jël. Lu ñuy faral di wax, ñoom dañuy naan jàng bu ñuy jàngal université méngoowul ak ñoom entreprise bi lu ñu bëgg.
Ay jamono état bi sampoon na ay kuréel yi nga xamante ne utal ndaw yi liggéey moo leen tax a jóg. Ba léegi kuréel yooyu ñu ngi wéy di dund, waaye ban njëriñ lañ fi am?
Affaire politique dong la woon. Man gisuma ci sama bopp, parce que da nga daan gis ñoo xam ne dañuy dem déposer, am seen projet yu fiable, mais duñ leen woo. Alors que nga gis ñoo xam ne da lay leer ne ñii nii nii li ñu am dara baaxu ci, mais dañ leen di permettre ñu am seen financement wala ñu mën a dem def leneen.
Ismaïla moom gëm na ni bisam dina ñëw.
Du temps de Wade,
Ci jamonoy Abdoulaye Wade dañ gisoon ne kuréel yooyu dañ leen politiser woon trop, waaye ak ñëwu Macky Sall yaakaar nañ ne mbir yi dina soppeeku.
nous osons espérer que ça va changer.
Kon nag góorgóorlu, ñafe, di xaar ay fan yu gën lii.
Anna Rocha, njiitu UNACOIS Jàppo moom di amal ab nemmeeku ca diwaanu Ziguinchor. Ci loolu nag Mohamed Fall Braya daal dinay addu ci li nga xam te ne mooy wàññi njëkk yi nga xam te ne ba léegi am na commerçant yoo xam te ne doxaluñ ko. Moom mu gis na nag waxtaan foog mu am diggante nguur gi ak ñi nga xam te ne ñooy commerçant yi, waxtaan yu yaatu su ko defee ñu mën a doxal njëkk yooyu le. Ahmed Fall Braya ci micro Abdoulaye Sambou.
Appel bi ñuy lancé, loolu moo ñu tax a jóg ñun. Wax ak waa région yi, parce que waxoon nañ leen bi ñu génnee prix, nañu dem ci biir service administratif, notamment gouverneur ak service de commerce yi, waxtaan ak ñoom. Suñu waxtaanee ak ñoom, ñu fexe marché bi ñuy jël marchandise bi ñu jëndee Dakar 280, ñu teg ci seen marge bénéficiaire, xool coût de transport bi, ñu mën ko appliquer. Ci loolu ci la ñu nekk. Moo tax ñu ñëw fii. Li ci des mooy état manque d'information ak manque de communication bi nga xam ne moo am ci secteur yëpp. Ndax bu ñu woowoon ñëpp ñu toog, ñu wax ñu li ñu bëgg, ñu dox ko, wax ko ba fas ko, suñu dellu see dana yomb. Mais li tax mu jafe, dañu xëy rek woo quelques commerçants, annoncé ko. Loolu moo indi difficulté bu ñun nag, comme ay patriotes lañu te ay républicains lañu, bëgguñu état wax mu dañ, parce que état bu ñu ko disqualifié, mel nañu disqualifié nañu le peuple sénégalais. Moo tax ñun ñuy dox ci Tànku fexe ba lépp rentrer dans l'ordre. C'est pourquoi ñuy lancer appel aussi bien contrôle économique que ñu bañ fekk nit koo xam dafa jënd ceebam 290, parce que ñu ni ko da nga koy jaay par force 280. Nañ ko may mesure de clémence, ni ko diggante bii ak bii jaayal sa stock bi nga yor, waaye boo jëndaatee nga xam ne prix nangam nga koy jëndee, fexeel nga dimbali ñu nga appliquer prix bi, parce que gouvernement loolu la décidé. Donc ci yëpp ci concertation lay doxee, réew ci waxtaan lay tëddee. Obligation ak imposer nit ci loo xam ni moo ko utal boppam, fexeel ko boppam, muy capitalam, mu koy jaayal di ci liggéey di ñàkk pour waa këram, waroo ko teg loo xam ne attanu ko wala daf koy gàtt te waxtaanoo ceeg moom. Loolu daal moo ñu yëkkati, moo tax ñu ne dañuy ñëw ñu waxtaan.
RFM.
Rajo bi leen di xibaar saa su ne.
Leneen ci wàllu xibaar jëm ci wote tabuk député yi ñu war a amal ci benn fan ci weeru juillet. Lu jëm nag ci wàllu campagne électorale bi ak temps yi nga xam te ne moom la ñu may liste yi ci RTS bi yoon nag, ñoom ñëpp ñoo ci yem, ku ci nekk nag yem ak sa morom minute. Loolu nag wuute ak li nga xam te ne moom la daan faral di nemmeeku, di ne ñi nga xam te ne ñoo ëpp ay député ci Assemblée nationale ñoo daal ëpp minute yu neen cëral. Nee na nag li ko waral mooy soppeeku yoo xam te ne am na ci géewu politique bi. Ki ko xam ne nag mooy njiitu Conseil national de régulation de l'audiovisuel, Nassy Ndiaye Ngom, doon amal ab nemmeeku ca Kaolack. Ñu déglu ko ci micro Ibrahima Benjamin Diagne.
Su dee présidentielle yi moom, temps égal la pour tout le monde. Mais pour su dee temps de parole la bu yem pour ñëpp. Mais su dee législative yi yu jëkk ya, dañ doon def ni xam nga dafa am ñu am ay député ak ñeneen ñu ëppale ak ñu ëppalewu. Donc dañuy jël benn temps d'antenne ñëpp yemale ko. Par exemple, disons 3 minutes si élection yële passé woon. Léegi nag, en fonction wu nombre yow li nga am si député, ñu jël si ay quelques secondes yokkale la ko, di ko yokk yokk ba mu nekk ay minutes, ñu yokkal la ko. Loolu mooy doon disposition yi. Mais léegi si diggante ñaari ak élection présidentielle yii xam ne dafa indi leneen ay coppite, dafa xawoon a jafe pour loolu ñu mën ko appliquer, parce que su leen ko xoolee am na si ñoo xam ne amuñu sax député fa. Kon nag nan lay demee te ñu nekk au pouvoir? Xam nga dina doy waar. Donc léegi loolu la ñu xool et de manière consensuelle, exécutif bi ak parlementaires yi ñu toog ñu waxtaan, daal di ni li gën a simple daal mooy ni 24 coalition yépp ñoo nañu yem temps d'antenne. Ñun nag ñun ñoo war a fixer temps d'antenne. Ñoo ngi koy proposer sous forme de décret, signé guñ ko, mais dinañ ko fixer en fonction du nombre, ñëpp daal ñooy yem. Jeex na. Ah non, dina génn avant élection yi, avant campagne bi di dugg.
Mu ne woon Nassy Ndiaye Ngom di njiitu CNRA. Kuréel gi di saytu ak ak yelleef doomu aadama di Amnesty International, ñoom nag tey ji nag ñu doon fësal seen rapport bu atum 2012 ci lu ñeel nag Sénégal. Li ñu ci gis moo di ne ñi daal kat yi ak gendarme yi daañu faral di métital ak tamit di dal bu baax a baax ci kaw nit ñi, te mbir yi du mujj fenn. Tax nag ñuy sàkku ngir gi ay coppite ci wàllu justice ci ñeel militaires yi. Su ko defee nag ñu den leen mën a topp yooyu lay militaire ak gendarme bu ñu defatee ay ñaawteef. Abibou Dia.
Noonu la rapportu Amnesty International gisee police ak gendarmerie bu Sénégal. Jiite kuréel bi moo ko xamle.
Répression bi nga xam ne moom la nguur Ablaye Wade defoon, au moins 8 sénégalais dee nañu ci. Am na tamit ay téeméeri téeméeri xale Sénégal, gone Sénégal yi nga xam ne dañ leen arrêté, torturer leen torture bu métti.
Li muy laaj mooy nguur gu bees gi taxaw ngir àtte yoon.
Ay crime la yoo xam ne ñu ngi ñaan tey nguur gu bees bi pour que ñu joxe ndigal yoon pour ñu poursuivre leen. Waaw, impunité boobu tax na ba alkaati dina rëy nit, gendarme dina rëy nit te dara du ci génne. Loolu dañu bëgg pour mu dañ. Moo tax ñu ngi lancé appel ministre de l'intérieur bu bees Mbaye Ndiaye, di koy naan ordre de poursuite yi ko laaj contre ay alkaati, ordre na ko joxe nu mu gën a gaawee. Te ñu ngi ñaan sax ñu supprimer ko pour que alkaati yi mun a yem ak ñeneen citoyens sénégalais yi. Su ñu defee ay ñaawteef, ñu mun la poursuivre nu mu gën a gaawee. Ñun mënuñu comprendre que alkaati bu ci gën a tuuti su defee ay ñaawteef, kenn du ko mun a arrêté tant que ministre de tutelle am joxewul ndigal pour ñu arrêté ko. Loolu mënul am.
Waaye nag jeexul. Rapport bi laal na yeneen i ponk, muy mbiru Casamance bi.
Am na ay doomi Casamance yoo xam ne dañ leen soupçonné que dañoo bokk MFDC, ñu jàpp leen, tëj leen. Am na tamit ay militaires sénégalais yoo xam ne MFDC mu ngi leen di yore. Ñu ngi ñaan yoon pour mu leeral seen biir nu mu gën a gaawee.
Fekk ak yelleefu doomu aadama yi di taxaw fii ci Sénégal, am na ay jéego yu bari yu nguur gi war a jël.
Waaw, Habibou Dia, wàllu yoon la ñuy des ba léegi ak ñetteelu fan bu cour d'assises bu Matam. Tey nag ñu doon atte ñaari mbir. Ci bu njëkk bi nag, kii di Jàngo Konaté, 10 atu kaso yu ànd ak liggéey bu mu sant bañ lañ ko daan gannaaw bi ñu ko doon toppee mbirum drogue. Ci meneen mbir mi nag jëm ci wàllu viol collectif, tribunal nag cour d'assises nee na mënu cee atte. Leeral yeeg Ali Bandel ña.
Weeru avril 2009, douanier yi bokk ca Seme teg loxo ab sac 7 kilo yamba. Bañ ko gestoo, ñu xam ni Jango Konté ko moomoon, ñu daal di koy yóbbu tribunal, ñu tëj ko ci kaso bi. Bi mu taxawee ci baaru cour d'assises bi Amath Diouf di présider, Jango Konaté weddi na ni moom moom sac bi, te itam xam la ne ni jógewul woon Mali ni ko douanier yi bindee ci seen procès verbal ba. Avocat général bi di Abdoulaye Diagne ci réquisitoire am te ni daal mbir mi jar yéeg wàcc, ndaxte kat preuve yi am na, ndekon fekk nañu ci moom ab sac bu ami yamba. Ba mu ñaan cour d'assises bi tëj ko 10 at liggéey bu mu sañ ta bañ. Bi ñuy délibéré nag ci mbir mi, àttekat yu cour d'assises bi di Aliou Sall ak Ahmed Fall yi doon jàppale président Amath Diouf disqualifié nañu wàllu trafic international bi, waaye nag tëj nañu Jango Konaté 10 atu kaso ak liggéey bu mu sañ ta bañ. Noonu itam lañ ko daal di acquitté ci lu ñeel wàllum fraude bi ko douane yi doon toppee. Ñaareelu mbir mi ci wàllu ñaawteef, maanaam viol collectif ak usurpation de fonction. Fatimata Ba plainte la déposé woon ci tribunal bu Matam, doon xam la ni Samba Diawling, Idi Ba ak Kébé dañoo ñëw këram ne ay gendarme lañu, yóbbu leen ci taxi, violé leen ci àll ba. Muy xam la ni sax Mariam Ba di kenn ci cousinam jotuñu ko laal nde dafa gisoon réglam ci jamonoy viol bi. Ca baar ba nag, avocat accusé yi moom dafa kon indi ay exception, mu daal di fàttali cour d'assises bi tuuma yi ñuy toppee ay client waruñu ko atte ci assise, ndekkoon ay motif la yu ñu war a atte ci tribunal régional bi ci wàllum matière correctionnelle. Mu yokk ci di ñaan cour d'assises bi bàyyi clientam ñu ñibbi seen kër. Bi cour d'assises bi délibéré ci mbir moomule, gis nañu kat exception yi yoon nangu la ba waral ñu daal di déclarer nu mënuñu atte mbir mi ni mel. Waaye ci lu ñeel bàyyi accusé yi ñu ñibbi seen kër, cour bi yeeyu ci ba yàbbi ci, ndaxte kat mbir mi nekkul ci seen compétence. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, bu nu jógee foofa ca Matam, dañuy dem fu ko soriwul dara di Ndar, wax lu soxal wàllu caada. Door nañu sànq nag li nga xam te ni mooy festival international jazz bu Saint-Louis. Ay ñu ràññee ci wàllu jazz ku si mel ni Charles Aznavour war a teew foofule. Mouhamed Nabi Sila, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Alaaji Ndiob.
Kon mbir yi tàmbali na.
Waaw, daanaka ñoo ngi xaarandi rek ouverture officielle bi ci jamono joo xam ne nag yenn musiciens ñoo ngi def balance fii ci place Faidherbe ba nga xam ne ni daal nit ñi ñoo ngi solu di ñëw ndànk-ndànk, mu doon ay nit ñoo xam ni ñu ràññee ci ay couple yu bare, ay nit ñoo xam ni itam ay ndaw lañu ñëw fas yéene assister ouverture officielle bi nga xamee ni Youssou Ndour, ministre de la culture et du tourisme, moo koy jiite Filexa. Di jàpp ne rek kii di Charles Aznavour, comme ni ma ko waxee woon, ñëw na ci dëkk bi di Ndar, nga xam ne ni daal dana am sax surprise bu mag boo xam ni daañ ko def ci ouverture officielle bi. Ñoo ngi xaarandi kii di maire bu dëkk bi Cheikh Bamba Dièye ak Youssou Ndour fii ci place Faidherbe ngir ci mbir mi. Di fàttali rek René Urtreger, kii di Abi Faye Quintet, ki nga xamee ni moo di Frank Aslem Quartet ak ku ci mel na Mani du Bango ak yeneen i artistes sax yoo xam ni tey jii ku ci mel na Charles Aznavour nga xam ne woy na ba bàyyi woy, ñoom kii di Youssou Ndour dafa am lu am solo loo xam ni daf ko ci dugal, mu di implication personnelle, ba tax nañu teew ci dëkk bi fas yéene rek maanaam bégal nit ñi ci 5 fan yi, 23 fan ba ci 28 fan ci dëkk bi di Ndar, nga xam ne daal daañu dund lépp lu aju ci wàllu musique, dundin wu neex, dundin wu am solo. Di jàpp ni rek place Faidherbe nit ñaa ngi doon di ñëw ci soirée bu mag boo xam ni daañ ko dund, Alaaj Njoogu Filexa.
Jërëjëf Mouhamed Nabi Sila, kon daañu si dellu si foofu ca Ndar. Kon ñu ubbi tey ji li nga xam te ne mooy festival international bu jazz, cérémonie officielle bi kon fii ak yàggatul dara lay doon foofule ca Ndar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ak yéen ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu caada, xalam Dieynaba Seydou Ba.
Bisimila, daleen ak jàmm. Li gën a fës ci wàllub caada ci ay bés bi mooy festival international bu jazz bu Ndar bu ubbi tey jii. Capitalu bët gànnaar gi nag tey jii dana rek daal di dalal ñañu ràññee loolu ci wàllum jazz, ku ci mel ni Manu Dibango wala Elisabeth Kontomanou. Ci wàllum organisation bi nag lépp yemb na daanaka. Am na ay concert yu ñuy amal ci place Faidherbe ak ci gox-goxaan yi. Mouhamed Nabi Silla, reportage.
Matuwaay ci wàllub technique, ci wàllub son ak lumière, jël nañ ko ci scène bu mag bi nekk ci place Faidherbe, nga xamee ni dana dalal festival international de jazz. Programmation musicale bi ñu gën ci ràññee Elisabeth Kontoumano, Manu Dibango, Samba Diop bi jiite commission programmation xamle lu ni mel, mu yokk ci Charles Aznavour, 88 at yoo xam ni am na ko, dana ko màggal ci dëkk bi dip Ndang ci àllarba ji.
Ci wàllu technique bi, depuis 2 jours ñu ngi liggéey ci installé scène bi, xool lumière yi, defar son bi, def li nga xam ni aussi installé backline yi ak backstage yi. Ci wàllu artistes yi, am na ñoo xam ne déjà.
Ñëw nañu Dakar nag démb, tey jii agsi nañu fi nga xam ni mooy Ndar. Kii di Charles Aznavour aussi mi nga xam ni gannaaw kóllëreem ak Youssou Ndour nangu na ñëw fi nga xam ne mooy festival jazz aussi def li nga xam ne mooy participer ci. Ñëwul nag pour way, ñëwul pour def musique, mais dafa ñëw rek personnage am nekk na loo xam ne am na solo ci festival bi. Gannaaw bi nga xamee ne aussi ci édition bi day def li nga xam ne moom mooy anniversaire am, ndax dina fête lii di 88 ans, mu nekk loo xam ne dañ ko bokk ak moom et daañu jéem a xool naka lañ ko mën a bégalee.
Ci wetu soirée yu mag in yi am ci place Faidherbe, gox ak goxaan yu bare di dalal ay woykat. Suñu dégloo Alex Ismaël Tendeng amee kàddu ak wisaare festival bi.
Festivalu ren dana jaaxal ñëpp ndax neexaay bi mu naan bi mu fas yéene neex. Tey ji mën nañu wax ni lépp li war a dem ci festival bi taxaw na, wala boog bu ci taxaw li tax li des mu war a taxaw du bëri lool. Ren nit ñi kenn du leen laaj payoor pour dugg ci in bi. Off bi nag du benn béréb lañ koy def. Dinañu am off ci soor ay concert u artistes yeeg yooyu noonu ak ci Langue de Barbarie. Dina am aussi ay takkusaanu Ndar, dina am aussi ay sabar.
20eelu édition bi am ndimbal bu baax a baax jëwriñ jiñ dénk wàllu tourisme ak wàllu aada ak cosaan Youssou Ndour ci wàllu boppam indi ci jàppal ak ndimbal lu am solo.
Festival international bu jazz bu Ndar nag niki altine lay daal di jeex, waaye lépp nag luy xibaaru 20eelu édition festival de jazz boobu la dinañu ko am si suñu yeneen i jotaayu xibaar jagleel ko cosaan ak aada di xalam. Leneen lu fees lool ci wàllu culture mooy biennale des arts contemporains muy wëyandi bu nekkee nag fii ci Ndakaaru ak ca Ndar. Rendez-vous boobu ñu jagleel artiste plasticien yi mi ngi rek daal di biir nit yi di ca dem di ci yëngu. Loolee nag nemmeeku wuñu ko ci yenn diwaan yu ci mel ni Diourbel. Foofee nag artiste yi bokkuñu kon ci biennale yi mu nekk off bi wala in bi. Ku ci mel ni Abdou Diop di sàkku kon ñu gën a may gëdd seen ëpp liggéey. Mouhamed Diop daje nag moom reportage.
Abdou Diop Jobs lañ ko gën a xamee, artiste plasticien bu ñu ràññee ci biir région bu Diourbel yépp ak fu ko weesu. Yéeneem nekkoon na lu ëpp 30 tableau yi mu xamle ko àdduna bi yépp, jaarale ko ci biennale bu Ndakaaru. Biennale boobu bindoon na ab demande ngir exposé fa, waaye dañ ko gàntal. Abdou Diop ak naataangoom artistes yi nekk ci biir diwaan bu Diourbel, lu ñu xam ci biennale bi am ci diwaan bu Ndakaaru, ci télé bi dong lañ koy gisee. Bokkoon na ci seen yéene moom mooy yenn activités yi nga xamee ñoo ngi xew ci biennale bi, ñu andi ko ci gox yeeg gox goxaat yi, ndax dina leen mën a may ñu fësal li nga xamee mooy seen talent. Waaye nag comme jotewuñ ci biennale, Jobs ak ñi nga xamee ñoom ñooy artistes yi nekk ci diwaan bu Diourbel ñooy concentré wu ci ay activités yoo xam ne yu yemamaay la. Moom professeur la ca CM bu Grand Diourbel, jamono ji moo ngi encadré ay groupe d'élèves di leen jàngal li nga xamee mooy peinture. Ñuy waajal ab exposition ci ouverture foyer socio-éducatif bu établissement bii. Thème mu exposition boobu mooy naka la ñuy fexe ba setal espace scolaire bi.
Jërëjëf Jo Diop. Lettre du retour au pays natal, loolu nag mooy titre roman bu journaliste bi di Fara Samb, di ab téere ngir rek daal di ñaawlu la ñuy dund ci suñu biir ay société. Ak gannaaw ñaawlu googile, roman gi nekk na kon ab lëkkaloo ci diggante style bu mu amal boppam ak i tamit sentiment, maanaam la mu yëg ci biir xolam. Abibou Dia.
Bu Césaire ak Mariama Ba joxante loxo ba weccoo ay xalam, mën na am Lettre du retour au pays natal lay jur.
Césaire dafa bind cahier d'un retour au pays natal, mooy que moom tam ba mu ñibbee il y a 50 ans, dafa ñibbi Martinique, xolam fees ci dem fa gis. Man lii contribution bu ndaw la rek ci rendre hommage Césaire moom ak Mariama Ba mi nga xam ne bind na ci jigéen ñi suñu réew.
Téere bi doon na ab gaal bu xeetu Sénégal yi séq, waaye mu ngi nettali itam mbirum Casamance.
Ñi ma boole ci roman bi moo di séeréer, wolof, joola, tukulóor, pël, ñoom ñëpp nekk benn askan lu mu mën di doon di race humaine. Ñu nekk ci benn réew muy Sénégal, ñu ànd ci war ci màndandoo pour defandoo ko ak waa Casamance yi nga xam ne guerre baa ngi leen di lor, te surtout jigéen ñi ñoo fay gën a sonn. Ñooñu ñoo àndandoo léegi di dox di dem ba cousinage à plaisanterie bi kàll bi dugg seen diggante, dañuy mujj àndandoo juboo nekk benn, comme ni Sénégal yëpp war a àndee nekk benn.
Fara Samb nag li mu bëgg mooy fësal ñaawteefu société bi ngir xeex leen.
Man dinaa jéem wutaat beneen yoon itam bu may waxee ak nit ñi. Moo tax ma jël roman bi. Boo jugee ci koñ yenn koñ koñaat yi aussi, da ngay gis ne nit ñaa ngi vivre loo xam ne duñ ko wax, ndax Sénégal dafa am ngor goo xam ne mayu ko yenn yi mu koy génne. Boo gisee ñenn ñi ñu yelwaan sax, da ngay xam ne li ñu yelwaan, da ngay xam ne kii mënta yelwaan, xamul lu yelwaan, day tàll rek parce que mënatul def leneen. Donc loolu yëpp il fallait ma jaar ci.
Téere bi ni ko boroom bindee doon na loo xam ne ku ko jàng rek gis ci boppam.
Jërëjëf, kon fi lañu yem ak yéen ci xalam, dig daje ba samedi incha allah ci yeneen xibaar ñeel cosaan ak aada.
Val d'Afrique moo leen di may seen xibaaru wér-gi-yaram.
Xibaaru wér-gu-yaram ak Ngoné Ngom.
Di leen dalal jàmm ci xibaaru wérgu yaram, ñuy waxtaanee kon wàllu karasol. Der ba wert mu weex tàll ca biir, suukar si ràññeeku te ëpp
Mu di kon fruit bu ñu sopp loolu. Bari na it ay vitamines yu ca mën a fekk: vitamine C, vitamine B1, vitamine B2, waaye it bari na calcium. Waaye tey jii moom corossol dañuy wax lu jëm ci mbiram ngir taxawaay bu ñu ni am na ko ci wàllu xeex cancer. Docteur Idrissa François Paye.
Parce que dañuy gis ne ci corossol si am benn composant boo xam ne dafay rey cancer, te suy rey cancer du am benn effet secondaire. Dafay rey cancer bi ci boppam, mais day bàyyi yeneen cellules yi noonu intact. Feebar rek la si jëlee, alors que même effet lay am ci chimiothérapie. Chimiothérapie mooy lu ñuy fejee cancer, parce que ci chimiothérapie li ñuy utiliser adréamycine bi dafay rey cancer bi, mais dafay reyaale yeneen cellules, dafa am doole. Donc mooy tax muy am effet secondaire. Sooy def chimiothérapie, da ngay am ay nausées et puis da ngay perte sa karaw, alors que sooy utiliser corossol bi, yooyu yëpp du ci am.
Ngeen mën koo jëfandikoo kon ca nam leen neexee, waaye dañuy faral di wax ni lu ëpp turu ëppal baaxul ci dara. Docteur, sa xalaat ci ponk boobu ci jëfandikoo corossol?
Mun nga ko consommer nu mu la neexee, wér gi ram bi nga siy jëlee mu excès bi amul problème. Xanaa ñi ngi koy tere nag jigéenu biir yu am 5 weer wala lu ko weesu, parce que soo koy consommer dafay tax bés booy mucc da am ay douleur daal, contraction yi dafay metti. Donc consommation corossol bi dañ koy conseiller, parce que souvent dañuy gis ne nit yi dañuy lekk fruit rek, mais daf si am yoo xam ne dañuy gën a lekk te alors que yu si gën a am importance di nga ko gis sax ci jaaykat yi, te corossol bokk na ci. Donc dañuy ñaan nit yi di ko consommer, di ko saxal su mu ne, parce que suñu maam yi moom lañ doon fajoo.
Dox daje suba incha Allah.
Yotox moo garanti te wóor, moom rekk laa taamu. Val d'Afrique moo leen doon may seen xibaaru wér-gi-yaram.
Jërëjëf Ngone Ngom. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. Suñu def ak pàttali ci li ci gën a
El Hadj Ndiogou Diène.
Enquête baa ngi wéy ci mbirum xale yu jigéen yi doon sëy seen biir ca Grand Yoff te ñu filmé leen. Police xam na ñan la te ci lu yàggatul dara dina leen teg loxo. Mairie Thiès di sàkku ñu yeggali chantier Thiès yi. Yooyu le chantier taxaw bu yàgg ba léegi gannaaw coow li woon diggante Ablaye Wade ak Idrissa Seck. Aéroport international Blaise Diagne bu Diass am na njiit lu bees muy Abdoul Mamadou Wane. Tey lañ ko tabb mu wutu ka fa newoon di Mamadou Khaya. CNRA dindi coppite ci temps d'antenne bi ñuy jagleel liste yi pour wote tabuk député yi. Bi yoon ñëppay tollale minute ñu leen di sëdd, wuteeg li daan am nga xam te ne nag kopp député ci Assemblée nationale yaa daan ëpp ay minutes yu ñu lay may. Nekkoon xibaaru guddi gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Lamine Sow ci technique bi. 22h, xibaar yi ci français ak Ismaïla Camara. Laata loolu, actu en question, ñuy waxtaan tey wàllu suuf si léegi lay doon.